Yow fu ma la dajee damay duma ngay wax waxu gaañu.
Moo rëy nga nekk fi di wax, yow vieux lion nga, yow loolu yow lan la?
Déggoo ma. Yow yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Waaye yow jàlloon Ndar nga ma yaa may.
Non, mun wax Ndar xamoo fu mu nekk yow.
Waaye yow yaa xam fu Ndar nekk nga jël.
Franc.
Yow
Du yaay Franc, yaay Franc.
Super Franc.
Yaay bëri doole, yow xale nga, jeune nga. Bu la Yàlla dogalee ba sama combat taxaw, yow ma weer la.
Ah waay, yow mooy.
Yow dama lay weer man, xoolal.
Yow da nga réer.
Amuma doole bu la neexee, aw ma fit bu la neexee, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la mënta, bu ñu tasee ma weer la.
Xam nga yow xam nga ne da ngay naxaate rek. Yow Ma lay wax rek.
Kan laay nax? Waaw, mën naa nax ñëpp yow ba mu des yow. Yow dama lay duma.
Amateur yi ngay nax ngay.
Bàyyi amateur yi, sa wax ju bëri ji jaru ko.
Yow amoo.
Waaw, mais maa la mën.
Yow nga amoo man.
Yow ay xëy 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 la muy ay xam ay xam.
Damay bañ procureur wu ma rek.
Eh eh eh, sama combat ak yow dox nañ ko. Bul wax naan procureur nii wala procureur nii. Chaque jour ma déggee nga nekk fi naan non, wax nañu combat bi, date bi arrangé wu ma. Yow boo pare woon ba léegi. Waa léegi comme man nooy neex laa ñuy dox sama combat ak yow. Yow dèjà boo bëri man da ngay fekk loo mus a fekk sa àdduna. Chance boobu Non, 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 déglu ma rek, dama lay wax si rek.
Man yaa ma laaj.
Waaw, non, non, amoon maqaam boobu liggéeyoo lu tax ma lay laaj ci làmb, jamais de la vie. Non, liggéeyoo ko, 16 combats nga am, 16 victoires.
Même pas, mais
Moi, j'ai fait 20 ans de carrière, c'est pas la même chose. Écoute-moi bien. Déggul ma bu baax laa la wax. Man dama lay dimbali, may la xaalis, mais xaalis bi dafay ànd ak ay duma ak ay daan.
Yow may Xaalis moo gën, yow yaa ngi ni yow.
Ok. Lamine, bu fekkee kii daa bëgg a bëri mu wax ko, bu fekkee bëggul bëri mu wax ko, mu gën werante bi jaru ko.
Yow xaalis. Xam nga la moo tax ma woote? Xam nga la moo tax?
Waaw.
Waaw.
Xam nga la moo tax ma woote?
Lamine, bàyyi kii, maa koy téye.
Xam nga tax ma woote? Dama bëgg kii ngeen wax ko dëgg.
Waaw.
Ki amul doole. Amul doole te et puis nag bàyyi buñ ko daanee mu naan dafa blessé. Man boo taxee sax combat bi yooyu moo tax du ma ko kii wax dama koy daan.
Mooy yow, gis nga yow sa xel da ngay fooyee rek. Waxoo fi waxu daara. Man dama yaakaar ne sa woote bi da nga naan ma wax yónni sa encadrement ñu jëlee avance bi, wala waxal kii pare naa ngay teg fi di wax yooyu.
Tuuti nga pour wax ci loolu, tuuti nga pour wax ci loolu. Yooyu su ma koy wax nekkul yow yaa koy wax.
Waaw, kon nga noppi lu kon jaru ngay woote, s'il te plaît.
Non, lu tax may wax mooy Lamine yi laay sax.
Bàyyi Lamine, Lamine yoonu newu ci. Yow man maa téye téléphone bi. Lamine doo téye téléphone bi, maa wax ak moom. Man daal.
Ci télé bi dëkk bi ñëpp dégg ko.
Non, nee nañu wax ko dëgg, maanaam Franc nee na nañu wax ni Balla Gaye amul doole.
Waa.
Mënut a daan Franc.
Dañ koy wax dëgg, mënuma.
Waaw.
Dañ koy wax loolu mu dégg ko.
Wax ji daal bëri muy wax. Kii daal man li nga la wax démb.
Léegi déglu ko, déglu ko.
Kii kay déglu naa ko, ay waxu caaxaan rek, ay nañ ko wax dëgg, ay nangam ak nangam, ay waxu xale lay wax. Xam nga yow da nga di xale.
Waaw, waaw.
Waaw.
Da nga di doom te da nga di gone.
Moo tax ma mun la nag.
Yow da nga di doom te da nga di gone.
Ma ne dama di xale moo tax.
Gis nga kër goo dem am na kilifa. Parcelle maa fay kilifa. Xanaa dégg nga li ma la wax?
Ah, loolu Tapha Tine waxoon de.
Non, man du ma Tapha Tine, du ma ñooñ te du ñu man.
Ay na.
Waaye da ngay wax loolu neex rek.
Waaw, man géey parcelle maa fay kilifa.
Yow
Bu dee gëm na boppam, daan naa say mag, daan naa ñi nga nekkal ñëpp, mais ñëwal nga jël revanche, soo ci jaru ko. Allez, bonne chance.
Ah, léegi yow ñu ngi lay déglu.
Lamine.
Waaw.
Kii dama bëgg ngeen wax ko dëgg, ngeen wax ko lu fi ne.
Waaw.
Bu ñëwee su bëree.
Waaw.
Bu daanee mu ñàkk daan naan daa blessé, daa feebar.
Waaw.
Dañ koy wax dëgg, yooyu sport la.
Waaw.
Dañoo ne sport amul, warul am ay saltal, ay tilimal. Yow da nga fiy daan ay doom jàmbur, kenn du la wax dara, mais boo fi daanee mbër ñu ne da ngaa feebar.
Yow dugal ci détail jàmbur, détail yi ngay dugg amul sens.
Waa da nga may déglu, da nga may déglu.
Non, da ngay dugg yow bëreeguma ak yow, amoo looy wax ci loolu. Man ki ma daan dama ne félicitation. Bu ñuy di wax waxu blessé dama naan leen.
Neen non, neen da koy bañ seen diggante quoi.
Non, non, déglu ma rek. Xam nga tey Balla ba mu ci bëggee dugg dama ne la.
Nee na ñaari condition mooy tax mu bëri ak yow. Léegi bàyyi ma wax ñaari condition.
Amul Condition bu may jox man kii amul condition bu jox. Dama ne ko ba nga bëggee dugg ci affaire blessé, dama ne la nañu bàyyi wax jooju parce que tey Siteu daan na ma, félicitation. Bu ñu wax leneen, bu ñu salté victoire jàmbur.
Ok.
Mais yow li nga wax nii concerné wu la.
Ok.
Amul condition ñu jël.
Léegi ñaari condition yi lan la, Franc, ñaari condition yi?
Ñaari condition yi dama lay wax benn affaire, Lamine.
Waaw.
Benn bi su ma ko daanee bu mu ne.
Non, mënoo maa daan.
Blessé woon. Wala sama mbokk bi daf maa bàyyi.
Lamine, Mënuma daan.
Daf maa dañ ma jàpp ci gàllaaj wala nii.
Eh, bàyyil waxu gàllaaj ngay wax.
Beneen bi?
Gàllaaj. Eh, yow kii waxu dof rek la yow.
Day dem.
Beneen bi, waaw, beneen bi.
Waxu gàllaaj.
Moom fu mu toll nii dafa gëlëm, xamul fu muy taxaw, fu ne mu koy dugg.
Franc, vraiment sa woote yi.
Waa léegi beneen bi, beneen condition bi, Franc, lan la? Beneen condition bi.
Beneen condition bi mooy na dem entraîner ba am doole. Bu ñëwee ma jàpp ko def ko ni xale.
Jeex na. Léegi combat bi lan moo ko bloqué sa côté?
Waaw, loolu mooy laaj moo koy
Salaam après boo woowee sama manager wala staff bi, ñoom dinañ la ko wax.
Ok.
Xam nga ne bëri Balla Gaye moo tax nga naan ménageur, waaye xamoo sax Nga am manager. Yow bëri Balla Gaye, bu nga bëri Balla Gaye moo tax nga am manager.
Mais yow ma man képp ku ma mës a woo loolu laay wax ne da ngay am kilifa, boo amul kilifa mbedd bi doon sa kilifa.
Non, Franc, Balla Gaye nga bëreel de, du caaxaan de.
Waaye 100 francs.
Lu leer laa la wax.
La yore Géejawaay.
Bu doxee sama kanam mu duma ko daan ko kii.
Non, kii amul doole.
Jërëjëf.
Aller ak retour.
Waaw, mais bu ma sañoon nag vraiment dootoo woote waat tant que combat bi taxawul quoi, parce que li nga def amul sens.
Jërëjëf.
Mais Lamine.
Man de waar naa.
Lii ndax nit war na koo war a mën a xañ àdduna?
Franc, non, Franc nee na nañ wax Balla Gaye dëgg.
Bii mooy ñaata Bii mooy ñaata émission ñuy wootante? Bii mooy ñaata émission? Depuis ci live bu Fadam ba laay commencé sax naa la.
Franc nee na nañ wax Balla Gaye dëgg, wax ko dëgg.
Mais Balla Gaye numéro 2 dëgg yëpp wax nañ ko, dama ko wax dëgg ba mu jàpp ma fële ba sama loxo yi ba may ne ma ndax nooy na am nooy.
Kii daa demoon Italie, wax ko dëgg.
Xam nga moom, xam nga lépp importance. Lépp importance mooy lan? Moom bëgg naa bëri ak Balla Gaye.
Waaw, Balla Gaye bëgg naa bëre ak moom.
Non, du question dama wax dafay leer. Léeg-léeg damay dégg ñu naan man maa dëkk Franc naa damaa bëgg a bëri ak moom.
Mais bëggante ngeen.
Non, xaaral ma, li may wax tamit c'est important.
Mais Balla, sànq ne nga yow combat boo bëggal sa bopp.
Waaw, bi mu bëggal sama bopp, waaye déggoo ma leen kii laa bëgg a bëreel, déedéet. Mu bëggal sama bopp laa wax. Tooguma fenn nañ ma jox Franc.
Ankay, ci live bu Fadam yaa ko wax.
Waaw, xaaral rek. Tooguma fenn nañ ma jox Franc, dama ne.
Waaw.
Wax dafay clair. Seetaan naa benn géwélu Père Gaston mel ni toog fi ne Parcelles dëkk naam Balla Gaye toll warutoo dëkk mbër. Xam nga nit da ngay wax loo xam ne xamoo ko ba pare maîtriser wu ko di wax.
Non, kooku pourtant dala doon valoriser.
Waaw, non, moom Valoriser nag, mais moom dafa juum, dafa juum ci loolu.
la doon waxee. Serigne Mbaye la.
Fadam daf maa woo, woo na ma quatre appels. Man dugguma ci live.
Waaw.
Man awma sax live, man du ma dugg live.
Waaw.
Dañ may wax rek, woo ma téléphone. Woo na ma quatre appels, gisuma ko. Ma pare rappelé ko, mu ne ma yaa ngi direct ci live bi.
Waaw.
Ma ne ko lan? Waxal dëgg wala da ngay tooñ wala nangam.
Loolu la, waaw.
Loolu laa ko wax, wax dafay clair. Après ma ne ko non, bàyyi li ngay def. Mu ne ma non. Ma ne ko waatal ba xam yaa ngi ci live. Mu ne mu ngi ci live. Mu ne ma nuyul sa fans yi. Ma ne ko ok, maa ngi nuyu fans yi, kaf ak moom, reetaan ñoom.
Qui arrêtera Franc?
Après mu ne ma waa kii arrêté la Franc? Ma ne ko c'est moi Balla Gaye 2. J'assume.
Balla Gaye boo tëkkuwee
Non, wax dafay leer. Xam nga man dépassé naa, man xiifuma. Xam nga léegi da ngay dégg ci ay détails.
Mais yow Yékini moo la tëkku yow.
Attends, non.
Yékini moo toog ci plateau ne seen mbër bi ngeen yaakaar.
Non, non.
Mbër bi ngeen yaakaar ni que mën na maa daan.
Waaw.
Mu takkat rajo yi jox leen ma daan ko. Mais yow boo laajee Franc war nga ko laaj.
Loolu dara ko laaj, dara ko laaj.
Non, xam nga mais dëkku mbër loolu dara newu ci.
Non, xam
Dara newu ci. Dara newu ci.
Attends.
Yékini ba ñuy tëkku
Mooy tax combat
Déglu wante, déglu wante.
Laisse-moi terminer quand même aussi.
Atia, vas-y.
Calme-toi, mon gars.
Allez, Vas-y.
Allez-y, monsieur.
Maintenant man lu ma def ci làmb, valoriser, damay valoriser sama bopp ba mu mat sëkk. Te samay supporters ñoo ma valoriser. Mais Yàlla dogal aussi ma def ko ci làmb. Du ma mus a taxaw naan jox leen ma Franc, damaa bëgg a bëri moom. Non, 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 jamais de la vie. Amul maqaama boobu, ku dul moom sax amul maqaama boobu. Parce que dama def ci làmb loo xamante ne sama benn morom musu koo def ci àdduna. Toll ci làmb loo xamante ne def ci làmb loo xamante ne du ma xolal mara naan, du ma taxa naan tuuti te maruma naan. Wax dafay clair. Ci laaj lañ ma dugal ma wax. Ñu doon dox sama combat, ma expliqué ko A ba Z. Comprendre nga? Man leen daan nañ dox suñu combat, mais def ne combat bi lii la pare gu ma nangam ak nangam, dafa blessé, date bi, expliqué ay détails. Ma ne bàyyi, ok, nañ bàyyi mu set. Loolu laa wax. Mu kii arrêté la Franc, ma ne ko c'est moi. Loolu kese moo fi indi wax.
Heureux tout à l'heure dans l'exercice.
Allez,
Sadio Mané, la course d'élan de Sadio Mané.
Toute la soirée. C'est Vinicius Senior. C'est Vinicius.
Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de réussite.